Sonoma County is a place where nature is celebrated and revered, and a holistic approach to wellness has always been part of who we are. From alfresco spa treatments to world-class food and wine, Sonoma County is where life opens up. Please travel responsibly when you visit Sonoma County.
We are not a prophet. The Big Tobacco thinks every black face is another place to make a quick buck. Give to our communities to gain filling us with poisons and calling it culture. Pick bills off our bones like vultures. I am not a prophet, but I can see
Greetings, Gambia, friends and family. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, nuyu naa leen. Dama bugga rek pour ñëw wax si what's been trending on Facebook or social media. Xaaral ma ñëw, li dafa mel ne ma. Yeah, dama bëggoon rek ñu waxtaan si what's been trending on Facebook these days or social media about the Gambia and, of course, Pa Nderry Mbai moom tamit wax na bosam, you know, about corruption at the KMC. And man nag dama ñëw pour generalize. I will be specific, but dama dee like to generalize certain things because issue bi nekkut si benn area rek, is every sector in Gambia, xam nga. And well, obviously, the latest one, we will have to address it a little bit, and then, you know, ku nekk nga wax si li nga si xam, nga dem sa nga move on. Waaye dama feel ne rek ne man lu ma jaaxal si Gambia sax, before we even start, moo nekk ne dëkk boo xam ne la citizens yi rek ñun ñoo nekk the ones that don't benefit from all these things that is happening. Ñun citizens yi rek, ñun ordinary citizens yi, because they are citizens too, you know, but ñun ordinary citizens yi rek ñun ñoo nekk di benefit from lu nekk di sàcc yeeg, tappale yeeg, corruption bi nekk di xew biir Gambia. Ñun rek, ñun ordinary citizens bi rek moo nekk di si enjoy or benefit. So li ma ngeen baalal ma, because I'm trying to pick, dama dee bëgg a dee pick my words, so su ma ko dee try put to get there, daf dee jël time to sort of like bring my point indi ko, jël leen together, xam nga. Moo tax du dee ni ma dee starté wax bi daf dee xala funny sometimes, you know. So daf dee crazy ne, naka la ñun citizens yi, ñun rek ñun ñoo nekk the only ones ñoo xamee ne, ordinary citizens yi, ñun ñoo nekk the only ones ñoo xamee ne we are not benefiting from all these things that are happening in Gambia, over billions and billions and billions and billions and billions. How many billions have I counted? Bente stobuma. Ñaata billions and billions of dalasis moom moo dugga si nguuri Adama Barrow, moo dugga si nguuri Adama Barrow or si government bi? Su ma ne, in this case, du ma mun a wax nguuri Adama Barrow, damaa ne si government bi, because KMC is part of the government bi, so I'm not going to take them out away from it. Billions yu dugga si Gambia, taxpayers' money, and xaalis bu nga xamee ne ñun moom la ñu may from mbedda bi si àddina bi, international community bi, xaalis boo xamee ne ñun ñu ngi ñu ko may. Gambian si mënu leen maa pointal dara biir Gambia besides tali yu bon yu nga xamee ne moom la fa Adama Barrow def. Mënu leen a point dara ne lii fii la suñ xaalis bi dugga. Ñaata billions of dalasis have I, dama wax billions and billions and haven't stopped. Imagine leen billions. Billion is 100 million. Million nga compter ko one, two, three, four, ba mu egga 100, moo nekk 1 billion dalasi. 100 million nga compter ko, déggal, million nga compter ko 100 times. Loolu moo nekk 1 billion dollar, moo nekk 1 billion. So ñun billion, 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 billion yi ñoo dégg ni yépp di just dem nii. Gambien bi ñun gloves, gloves Pour lopitaan bi, ñu ngi si pandemic, ñu ngi time boo xamee ne time bii lañ gën a need. We desperate for things, our health, especially our health sector. Ñu ngi desperate for stuff yoo xamee ne pour mu dimbale ñu, nga xam ne yal ñu Yàlla musal si corona bii niin. And fi mu nekk nii dégg naa another new one, xaw ma naka lañ ko dee waxee, xaw ma delta virus la, xaw ma boobu moo génn fi mu nekk nii. And they are wondering, ñu ngi start di debate ndax ñu péngu suñ maas gi nga xamee ne ñun already am nañ suñ two doses yi, ñu ngi wonder ndax we should take it or not. Ñu ngi debate about loolu noonu. Benn tey they not even sure what to do with us ñu nga xamee ne already am nañ suñ second dose. Ñu ngi wonder what is going to happen now. Ñun Gambia first dose sax, first dose bi sax complete guñ ko si suñ koñ yi. First dose benn tey ñun ñu ngi billions yaa ngi dugga in our government, billions yaa ngi dugga in our government. And yet man lu ma si jaaxal moo nekk ne ñun citizens yi, the ordinary citizens, ñun dara, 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 dara. Tey lañ gën a soona, tey lañ gën a torox, tey la gën a yëpp gën a métti. Eat what you grow and grow what you eat is beyond the farmland. Most of us are not growing what we eat. Okay, I didn't get that, but I will read it. Getuma lu nga mean, suma darling Kanaji. So ñun diñoo gis dara. Wax bi soo gisee maa ngi koo wax because I just heard an audio, which I am actually sure of the audio, because xam naa ne it will come, because certain things soo ko waxee sax te nekkul dëgga, eventually it will come out. Moo tax looy wax rek na la óor, oo su la óorutee sax, man duma dee mind pour fenal this government, to be quite honest with you. I don't mind to assume about this government, because at the end of the day, ñoom as a citizen, ñoom as a government, ñoom ñoo ma feed with information. So if I made up stories about them, I'm not ashamed of it. Duma, I'm not going to be embarrassed. I'm not going to bury my head in the sand and say, "Oh, waxuñ ko, man maa make mistake." No, I'm not going to feel bad about it. If it's a fen, if it doesn't make fen and it's not true, ñoom nañ come out ñu ne ma lii nekkul true, nii ak nii la demee. So man, I'm not even going to apologize ne I'm not sure whether it's true or not. If it's true, so be it. Déggal, if it's not true, then loolu seen good luck la, because ñoom ñoo ñu dul wax what ñun, ñoom ñoo ñu dul feed the information that we deserve as citizens. So I don't mind if I lie, to lie about the government. I wouldn't mind. So na nekk fen. But we will find out. You know, no, bàyyil ma fen, sis, bàyyil ma fen. It's okay to fen with this government. There's nothing wrong with fen. Xam nga li ma mean? Mambury Njie, dégg naa mu ngi ñëw dem si parliament bi. Because ñun ñu ngi wax 12 million, xaw ma ñaata million. I will come back to KMC, but xaaral ma njëkk a demagum si Mambury Njie. Dégg naa ne finance minister bi Mambury Njie mu ngi ñëw dem si parliament bi pour laajte 1.8 billion dalasis. 1.8 billion dalasis la Mambury Njie bugg a dem laaj suñ parliament bi because of the last 4 months of Barrow's government. 4 months moo dese pour Adama Barrow. 4 months moo war a, because fi mu nekk ñu ngi si July, August, September, October, November, December. Yeah, 4 months moom moo des pour Adama Barrow. Adama Barrow, lan moo urgent besides, because ñun gisuñ yow li nga def besides dem di jël xaalis bi nga xamee ni ñun moom lañ la jox pour nga budget ko wisely and prioritize this money, ngeen put ko into areas yoo xamee ne moo nekk di affect the Gambian citizen. Ngeen defal ñu ko mu immediate impact, nit yi feel yéen li tax yéen ngeen ne jël xaalis bu bari bii nii yëpp di ko pisir pasar. Yéen nekku leen di def loolu ne 4 months bi des nii Adama Barrow, because mu ngi promise dëkki kaw kaw yi pour dem defaral leen ay tali, ay tali, tali nax yooyu noonu, jël suuf bi tasaare ko rek teg fa godorong. Moom loolu la dee wax tali. So because of loolu noonu, within 4 months of election, what is so urgent? What is so that it cannot wait till the next government come in or till, ñaanuma ko Yàlla te yal na bum am. Su nekkee ne Adama Barrow, yal na bum am, li ma ñaan, yal na bum am, yal na bu lii am. Su nekkee ne li ñoo wax si ñaan, soo ñaanee from the bottom of your heart dafa xew. Yal na bu lii, Adama Barrow, yal na bul gis next election yi, 4th of December, nga ne yaa ngi toog si suñu office boobu noonu. Yal nañ kick outside laa la bugg a ñu def, because yow deserve loo 1 minute in State House. Lan moo important boobu noonu bañ war a jël Mambury Njie war a delluwaati after spending 20 billion dalasis? Déglu leen ma de, Gambia, 20 billion again, 1 million nga compter ko 1, 2, 3, 4 ba 100 times, mu nekk 20 billion. 20 billion laa leen nekk di wax de, waxuma leen million. 20 billion dalasis moom lañ jox Adama Barrow's government for 2021 budget. 20 billion dalasis, Gambia. Non, gis nga ñun, man lii, gis nga Gambia, su ma dee wax suñu affaire, daf ma dee naxari, daf ma dee naxari ba si kanami Yàlla, because tey lañ gën a sona, tey lañ gën a torox, tey lañ gën a métti. 20 billion dalasis, Adama Barrow government tam bi munuñ leen a wax fan lañ dugal suñ 20 billion dalasis bii neen. But yet less than 4 months to go, gars yi ñu ne ñu ngee delluwaati si parliament bi. Parliament bi foofu la ñoo delluwaati pour laajte waati 1.8 billion pour make it 22 billion dalasis pour 2021. Ma laaj la yow Gambian bi, suma sister and brother, yow 22 billion, sorry, du ma wax 22 because 1.8 bi dugagut benn tey. Boobu gars yi dañ war a dem si parliament bi. And I hope ne UDP and ñoom PDOIS, all these other members of parliament, ngeen think about it, think about it. UDP yéen a ëppa members of parliament. Scrutinize this 1.8 billion dalasis bi, fan la war a duga balaa ngeen a sign waaw, hey or yeah or whatever that you guys say pour xaalis bi mun a dem through. Xaalis bii nii, yéen a amee the biggest parliament, seen number si parliament bi is way too many. Fo naa ne am ngeen 31 or something members, xam nga. So pour Adama Barrow gaayam yi ñëw ñu leen a laaj ay beneen 1.8 billion, it's a sad one, because yëpp mu ngi ko bugg a jël dugal ko si politics, because óor na ko ne dafa need money, because xaalis nekkul di duga comme ni mu daan duggee, te fi mu nekk nii ñu ngi si pandemic. So maa ngi laa laaj yow Gambian bi, suma sister and brother, yow individually, waxuma about ne mu ñëw si sa biir kër de. I'm not asking the money because xaalisi government is not yours pour ñu war a ñëw si sa biir kër jox la $1 million ne la waa, because you are a citizen, here is $1 million. I'm not talking about that because I'm not naive like that. I know better, understand nga? But li ma laa laaj yow moo nekka ni yow tey soo buggee dem lopitaan, soo demee lopitaan dang dee am garab oo doo dee am garab? Sa tànka su dee meeti, soo demee lopitaan dañ la dee faj oo duñ la dee mun a faj? Soo demee lopitaan dang dee am li nga soxla oo doo dee am lu nga soxla? Jigéen bu biir bi, soo biiree di wasin, dang dee am, dañ la dee take care comme niñ dee war a take care fee jigéen bu biir bu dee wasin oo duñ la ko dee def? Suma brother si, yéen am ngeen liggéey oo amu leen liggéey? Creatal nañ leen jobs or they did not create jobs for you? Tey nga gën a mun a tapale oo démba nga gën a mun a tapale? Tey nga gën a bonle oo démba nga gën a bonle? You need to ask these questions to yourselves, because xaalis bi nga xamee ne moom la gaay di yaaxa, yéen a ngi gis Adama Barrow. The only change in Gambia, the only change in Gambia si Adama Barrow la nekk. Gambia yëpp mun ngeen a xool seen boppa. Xoolal sa boppa depuis 2017. Xool leen seen boppa depuis 2017. Lan moo change si yéen? Lan moo change? Du ni nga mel, du li nga dundee, du fi nga tëdda, du si sa doom yi, du liggéey, du dara. Nothing, absolutely zero. Waaye yéen a ngi gis Adama Barrow moom naka la mel. Moom life am yëpp a change. Everything about Adama Barrow change na. Yow, lan moo change si yow? Yow du lopitaan, du schools, du agriculture, du dépense mu mut, du sa doom yi am liggéey. Tey la seen doom yi gën a bon, ñu ngi noonu di daw si mbedda bi, di sàcca fu nekk, di tapale fu nekk. Waaye yet ñun suñ government bi mu ngi tapale suñ xaalis bi, di sàcca suñ xaalis bi. Ñoom i neen. Ma go back to the parliament. Fii lañ jël ñu jox seen boppa boobu noonu, ñu jël seen boppa ñu jëndal, ñu ne ñoom ñu ngi dem jëndal seen boppa ay kër, ñu may leen kër. Man ordinary citizen bi, man awma kër. Yow ñu ngi laa jox, yow am nga liggéey. Déglu leen fii point bi naka la lii mer xol. Ku am xol da nga war a mer de, you know. Soo amee xol ngay feel something, da nga need pour be pissed off. Da nga need to be pissed. Loolu nga need pour def. Ñoomi neen dama laa wax, ma dooree ko si parliament bi. Yow yaa ngi receive maybe, I don't know what they, bugguma fen foofu noonu, waaye let's say ne damaa jox example rek, let's say ne ñoom ñu ngi receive maybe $10,000 a month, parliament bi, and every sitting Toog bu gaay toog ñu jox leen 5,000 dalasis. Dama laa jox exemple de, toog bu gaay toog, because duñ dee dem si parliament bi for free. Toog bu gaay toog ñu jox leen 5,000 dalasis, yow yaa ngi receive 10,000 dalasis maybe sa salary, ba pare yaa ngi am 5,000 dalasis on top of that. Yow loolu nga ne yow loolu doyut la, because yow da nga bugg a kër, ba pare yow sa njaboot bi da nga bugg a pour dugal leen somewhere. So yow kër bu ñu la may doyut de, da nga bugg a pour parliament bi, ñun government bi, mu lebal la xaalis pour yow nga dem nga sampa kër pour dugal si sa njaboot bi. Yow parliament bi, dama laa jox exemple, yow parliament bi, because yow nga ne bugguloo corrupt, yow nga ne it is important so that di nga mun a def sa liggéey mu proper, or it is important. Man dama laa laaj, yow soo munee defaral sa boppa loolu te yow yaa ngi am salary of 10,000 dalasis a month. Man ordinary citizen bi nga xamee ne man from my 1,500 dalasis a month, let's say a school teacher, ñu ngi ko jox 1,500 dalasis a month, dafa war a am pour génnee si 1,500 bi, let's say mu génnee si 160 dalasis pour tax. Dama laa jox exemple de, school teacher bi 1,500 dalasis la dee am a month, example. With 1,500 dalasis, school teacher boobu noonu dafa war a génnee si 1,500 bi maybe 160 dalasis tax pour delloo ko back to the government. Understand nga? Pour seen pension and all that stuff, blah di blah di blah, and if any whatever, comme tax ni mu dee demee. So borom 1,500 bi mu mun a génnee si xaalisam bi 160 dalasis. Dama leen a wax, I don't know how the percentage of taxes, moo tax maa ngi koo defee noonu. Ñu jox ko, naka tat, mu delloo back to the government. Yow mi nga xamee ne 1,500 nga dee am ak kii am 10,000, ba pare yet every sitting dañ ko dee jox 5,000 dalasis. Kooku noonu mu ne moom loolu doyut. Soo yéen, man mi nga xamee ne dama war a dellu si suma njaboot bi, man awma kër, man sampuma kër, man dama luwaas, dama need pour jënd saaku maalo, dama need pour defaral suma jabar, dama need pour defaral suma doom yi, dañu war a dem school, dama leen war a solal mbuba, dama leen war a jox school fees, dama war a fay courant, dama war a fay everything that is needed for my family. Man loolu noonu si biir 1,500 dalasis boobu noonu or 1,400 boobu laa war a budget all of that. Yéen ngeen ne yéen loolu doyut leen. Yéen parliament bi ngeen xamoon ne yéen yéen a dem ngeen dem jëli ji land, ñu may leen land ba pare ngeen ne da ngeen bëgg ñu sampal leen ko by giving you a loan. Ñu delluwaati si KMC. KMC, yéen, whatever that you guys are receiving every month, but yet yéen a ngi bëgg a jël advantage because yéen a ngeen foog ne government bi, it owes you. Government bi yéen 5 years, lii is a coalition government, irrespective of naka la moo demee. Naka ngaa liggéeyee under KMC within a 5 years government boo xamee ne 5 years rek la am? Yéen ñëpp ngeen bugg a jël loan pour ñu jox leen ay kër, ngeen jël kër yooyu noonu ngeen sampa ko. Yéen ñi nga xamee ne yéen ñoo leen teg si municipalities yooyu noonu, yéen ñi ngeen nekka ñooyu noonu seen dara correct agut. Du mbalit yi ngeen teg si mbedda bi, xam naa ne KMC def nañ fiw mbalit si mbedda bi. Suñ tali yi, man waa New Town laa, New Town tey la gën a bon because like I said, suñ mbedda bi moom soo fa demee dangaa bugg a swim suy taw, danga dee swim foofu noonu. Yéen lan ngeen defaral ñun suñ waa koñ bi nga xamee ne ñun ñu ngee fay suñ tax yi? Waaye yéen bugga ngeen a jël xaalis boobu noonu, you don't prioritize xaalis bi. Ku nekk da nga am di ñëw di liggéey, sooy liggéey nii duñ pour su nekkee ne lii wasn't a coalition government or da nga liggéey a private sector, I can understand, or dafa am reason why ngeen mun a dem di dem di leb xaalis. Yéen ngeen foog ne yéen seen 5 years yooyu noonu yi ngeen am, 4 months léegi tey mu jeex. How are you going to manage pour pay all those loans yi ngeen jël oo pour ñu jëndal leen kër yi 100 by 100 pour ngeen mun koo séedoo yéeni neen? Naka ngeen a mun a fayee xaalis boobu noonu when you don't even know ne if the next government yéen dinañ leen di ngeen liggéeyaati si under KMC? Xam nga, so man dama feel ne ñun citizens yi, ñun rek ñun ñoo nekka di sacrifice ñun lu ñoo lekka. Ñun citizens yi, ñun ordinary citizens yi, ñun lu ñoo lekka ñun ñoo ko sacrifice di ko jox Adama Barrow ak gaayam yi ñu lekka ak ma KMC and all these sectors laa la wax. Man génnewuma si benn because tapale bi fu nekka la nekka, tapale bi fu nekka la nekka. So ñoomi neen ñu ngee nekka di enjoy xaalisi Gambia, ñoomi neen di ko tasaare. Waa soo gisee yee dama bugg a leb, waa man clerk laa si KMC, waa dama bugg a leb pour ngeen lebal ma, ma dem jënd kër.
So man mi nga xamee ne nekkuma clerk, wante man jaaykati marché laa, maa ngi si marché bi, man kaani laa dee jaay. Ana man li ngeen maa lebal pour tam man tam ma dem jënd kër? Ndax man deserve ma pour jënd kër? Ndax man yow yaa ma gën a bugg a kër? Ndax yow sa family ñoo ma gën a bugg a fuñ tëdda? Ndax yow sa family ñoom ñoo gën suma family? Just because of ne yow you are working on the KMC, does that give you the right pour nga jël advantage si suñ budget pour yow ngeen dem ngeen sampa seen kër yi oo ngeen jënd kër, when jaaykati kaani bi ak géeja bi si marché bi, kooku noonu mu ngi génnee si li moo jaay géeja di fay tax back to the KMC just to make sure ne ngeen defar yi ngeen war a defar for general, for all Gambians ñu nekk si areas yooyu noonu ñu ngay fayee tax? Waaye doo leen, da ngeen jël Gambians yi ngeen nasaxal ñu. Di ngeen jël Gambians yi ngeen foolish loo ñu. Moo tax ma ne dimbale leen ñu si Adama Barrow. Gis nga corruption bii niin, the only way we can kick out corruption in Gambia is to have a competent leader. Dañ need a competent leader ku nga xamee ne dafa put a system in place boo xamee ne loolu noonu dafa try pour eradicate all this nonsense yu nga xamee ne nit mu ngi koo def. Ñun suñ Gambie yëpp sàcca tappale, sàcca tappale rek moom moo fa nekk. Kenn munta am benefit si Gambie li nga xamee ne ñun ñoo ko moom, lu dul ñu nekk si official si, official si. Why does it have to be like that? Why does Gambia have to be in a place boo xamee ne ñun citizens yi, ordinary citizens yi, we are the one that are paying your tax? Suñ taxes yi ñun ñoo nekk di ko fay. Without our taxpayers, yéen doo leen am dara. Yéen doo leen am dara. So lu tax yéen ngeen foog ne yéen ñi ñu gën a barke? Man loolu laa dee gis lii. Yéen ngeen foog ne yéen ñi ñu gën a barke, o yéen soo ko dee wax daf dee sound like yaa ngee saaga. Waaye dafa mel ni comme ne yéen da ngeen foog ne yéen la seen, bugguma wax yenn façon wax yi mu sound insulting. Waaye yéen gënu leen ñoo am barke, gënu leen ñoo am ñaan, gënu leen ñoo tekki. Understand nga li ma mean? Be fair to us. Lii moo tax seen njaboot bi duñ dee mun a baax. Lii moo tax njaboot yi foo gisati most government official, seetlu leen seen njaboot bi. Seetlu leen seen njaboot bi. Seen njaboot bi always si torox la ñoo dëkkee. Dinañ enjoy tey. Tey di ngeen enjoy, ngeen a tukki, ngeen a dem fu nekk, international schools, di private moto yi di leen jël si, ngeen a dem. Soo leen seen morom yi, students yi, ñun suñ maas gi time boobu ñu leen a ñee, ñu gis seen drivers yi di leen ibil bunta ngeen a dugga. Ana xale yooyu tey? Ana xale yooyu? Ana doom yooyu noonu tey? Bàyyi leen dee toroxal doomi jàmbur yi, ordinary citizens yi ngeen bàyyi dee toroxal, parce que ñu ngee jooy. Te ji nga jooy bi ñoo jooy, si suñ xol bi lañ ko dee jëlee di ko jooy. Te loo jooyati from si sa biir xol bi, waxuma jooy yi fake, because jooy yi fake dafa am. Waaye ji nga am na yenn façon jooy yi, because am na kenn ku jaaxle, kuy wasin doomam bi mu ngi si dëkki kaw kaw yi, o am na kenn ku nga xamee ne nelawut démba because of doomam baa ngi jooy parce que mu ngi xiif. Am na koo xamee ne nelawut démba because mu ngi feebar parce que amut access to hospital. Yéen seen doom yi, yéen a ngi am taraange, ngeen a taraanga suñ xaalis bi di ko enjoy, di taraanga suñ xaalis bi di ko enjoy. Ngeen fàtte ne yéen moom lii xaalisi mbooloo la. Lii Adama Barrow du sa xaalis. Lii du xaalisi Adama Barrow. Démba rek, funnily, maa ngi doon seetaan because dama watch Fabakary Tombong Jatta's video. And then, funnily, for whatever reason, I decided ne maa ngi dem because I do my little research every now and again to see certain things. If I'm suma, especially suma buggee xam yoo xam ne dama bugg a show or go to the bottom of it. So I did my little research and then I went to dem Google and then ma type in about certain things. And then ma gis Yaya Jammeh. Yaya Jammeh's home in Kanilai. Man gisuma woon video boobu noonu sax, ndekete gaa yi TRRC bi ñoom dañ demoon Kanilai. Of course they would. Waaye man gisuma woon video bi. I wasn't watching that day. So gisuma ko woon. So when they went to Kanilai, ñu dem, ñu ngi laa ñu dugal la si biir kër yi Yaya Jammeh bi, you know, ñu dugal la si kër yi Yaya Jammeh bi, si néegam bi, naka këram bi foofu noonu. Mu am video bi ñu ngi laa woon, like, ñu dugal la si saalam bi, si waañam bi, si kitchen am, everywhere in Kanilai yépp lañ la woon. Yaa ngi gis. But while the video was going through all these little corners in the house, While they were doing all this little work, yaa ngi gis, xam nga ñaata nit, over 100 people, su bugguma fen sax because loolu exaggerate la, but a lot of people ñoom ñoo àndaa TRRC bi ak cameras yi ñu dugga. Xam nga lan la suma xel bi laal? Ma ne tey, who would have thought? Imagine doole bi Yaya Jammeh am, imagine taranga bi Yaya Jammeh am, imagine lim ñu daan jaay, imagine ba di wax ne man maa moom dëkka. Tey nga ñëw, ñaata nit, xam nga leen, xamuloo leen, invite nga leen, invite loo leen, jox nga leen permission pour mu ñëw. "Yes sir, Oga, I have some visitors at the gate. Is it okay to bring for them to come in or not?" You don't have all that. Ñoom dañ dugga si nu mu leen neexee, ñu am access ba si bedroom yi Yaya Jammeh, ñu laa woon bagage yi naka la pisir pasaree foofu noonu. Xam nga loolu noonu, maa si Adama Barrow gi or anyone koo xamee na nga am common sense, daf la war a def nga xalaat. You have to think when you see things like that, because tey one of the most powerful man, waxuma dafa powerful because dafa amoon doole de, waaye dafa powerful because of dafa amoon doole dëkk bi. Comme léegi doole biñ jox yaay Adama Barrow. Xam nga Adama Barrow léegi daf dee wax ne moom dafa am doole, di ñu jaay dóor dena, di ñu jaay ne moom moom Gambia o moom nii, di ñu jaay xamadi. Xam nga loolu la ñu Adama Barrow dee jaay fi mu nekk nii. Yaya Jammeh, the same attitude la amoon in a way. Waaye tey biñ TRRC demee, suma yaram bee daw, ma gis nataali famille bi, xam nga ñoon portrait si nataali doomam yi, ñoon Mohamed, ñoon Mariama, ma gis Zeynab Jammeh. Xam nga nit yi ñeneen ñu ngee dox si kaw yeena yi. Xam nga fi maa waxee teddu ngay wonda ne kii président la woon. Waaye soo gisee amut ending bu rafet, soo gisee amut lim war respect bi mu war a am ak ñu teg ko fiñ ko war a teg, because dafa jooyloo doomi aadama, dafa jooyloo doomi aadama. Doon jooya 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 jooy. Gambian bi dafa jooy, dafa jooy, ñu jooy déegut. Waaye gis nga tey Yàlla lim ko def, won ko boppam. Li nga Yàlla su laa toroxal ci kaw àddina, li nga musta expect foofu la ko dee dooree, won la sa boppa. He was powerless because mu nga all the way Equatorial Guinea. Imagine ñu dugga ba si sa bedroom, a former president, di sa bagage yi, sa lal yeeg sa yooyu noonu yëpp, sa cupboard yi, fu nekk lañ ibi. Soo gisee foofu nuñ ko yaaxee. Waaye xam nga maasi Adama Barrow gi, xam nga mu dafa ñoradi, moom xamul tus tas, because moom fi mu nekk nii mu ngi fo ne moom moo moom. Ngeen a jël suñ alal bi di ko pisir pasar, di def lu leen ne, ngeen foog ne yéen ngeen a moom. Fekka du dee demee noonu. Gis nga Yàlla daf di entertain. Barki démba rek maa ngi seetaan Mufti Menk, maa ngi seetaan Mufti Menk o maa ngi seetaan, gis nga kilifa yii neen, yéen mi nga xamee ne yéen a dee wax affaire yi diine, affaire yi Yàlla, affaire yi diine, affaire yi Yàlla. Adama Barrow, barki démba rek nga dem umra, xaw ma umra nga dem, xaw ma danga aji woon Maaka, ban la si, because dem nga how many times yaa ngee dem. Waaye Adama Barrow, tey nga gën a buge. Adama Barrow, tey nga gën a xam ne yow tapale, tey nga gën a mun a tapale, tey nga gën a mun a fen, tey nga gën a ñeme Yàlla. Because yow li nga dem, soo demee, man xaw ma soo demee Màkka loo dee ñaan. Adama Barrow, yow soo demee Màkka xaw ma lan nga dee ñaan Yàlla, man loolu xaw ma ko. Because doo mooy Yàlla, doo ko mooy benn yoon nga dem nga jégalu, mu jégal la, nga demaati, waaw, nga tooñ ko waati, nga delluwaat. Every year nga dem, nga fly, nga dem nga baalu aha. Yow ban façon aha nga baalu? Danga foog ne Yàlla dina la baalal? Danga foog ne Yàlla dina la baalal? You cannot take the piss or ngay jël di foye Yàlla. Xam nga, waaye yéen da ngeen dee dem di dem umra, di dem di jaag, di dem Maaka. Ngeen naa ñëw ngeen ne Yàlla ngeen naa nax oo ngeen naa toroxal doomi jàmbur yi. Ngeen foog ne loolu noonu dina leen jig because of who are you? What are you? Yow li nga wax Yàlla, yow nga jël alxuraan yi Yàlla bi, nga dóor si sa loxo, nga waat ci kaw alxuraan, nga ne man 3 at laa fee am Gambia, man damaa def a level playing field. Adama Barrow, where is the level playing field for the Gambian people? Where is the level playing field for the Gambian people? Delloo ñu suñ dëkka, nga ne doo ñu ko delloo because yow dëkka bi, yow da nga feel ne yow yaa entitled to dëkka bi, nga jaay ñu Yaya Jammeh. Ay Adama Barrow, man ku ma waxoon lii dama laa ne yow dangaa fen, lii munta nekk dëgga. Te munuma koo accept benn tey, moo tax moo ma dee naxari, because munuma comprehend or munuma fathom, munuma understand Naka la nit mun a wéccee ko to the point of ne yow amatuloo gàcce, rusatuloo, yow da nga foog ne problème bii nii yow sa diggante ak UDP rek la, Adama Barrow? Wrong. Man nekkuma UDP, even though I am supporting them, but I am not a UDP. Man nekkuma UDP. Waaye nag problème bi du yow ak UDP rek, because danga amel ñoo xamee ne ñooñu noonu they are independent citizen, te danga leen promise woon wax, danga leen waxoon ay wax, nga wax keneen ay wax. Waaye teraanga Gam àddina neex na la. Fi mu nekk nii gis naa sa xari Tobaski bi. Léegi ay nag, because xari Tobaski bu ponkal la rey. Waaw, because léegi ay nag nga dee rey almost daf, because xar bi dafa rëy a rëy a rëy ba dangaa foog ne nag la. So yow xar yooyu noonu li nga rey xar nga génn si, xam nga nit yi di la toppa, yow da nga feel ne yow Gambia sa bos la. Yow tamit yow da nga fa ne Gambia sa bos la, Adama Barrow. So yow tapale bi xew biir Gambia, ñun suñ torox, corruption bi am Gambia, Adama Barrow yaa ngi koo dégga. Dama la ñaan ngir Yàlla, as a citizen, nga abal ñu suñ dëkk bi, su ko defee ñu mun a save li des si Gambia, parce que suñ xaalis mu ngee dem, suñ dëkk bi mu ngee gën a dem down, down, downhill, ñu ngee gën a sona, ñu ngee gën a torox. Adama Barrow, Adama Barrow, abal ñu nga dem, su ko defee ñu mun a sort out li nga xamee ne moom moo yaaxu, li des, lu jot a des, ñu mun koo sort out. Maa ngi laa wax tey wax, Adama Barrow, gi nga soo génnutee Gambia, yaa ngi am chance pour génn in peace. Waxuma woo de, because man ñaanuma woo Gambia. Dama fa am suma investment Gambia, dama fa am investment Gambia, dama fa am ay mbokka Gambia. Suma benn raka kondong bu ma bokkal ndeya baay moo fa nekka Gambia. Dama fa am ay nijaay, am fa ay cousins, am fa ay maam, am fa everything. Duma ever ñaan problème mu am Gambia. Waaye gi nga Adama Barrow, leena moom dinaa la ko wax. Gi nga soo génnutee Gambia time bi nga xamee ne moom nga war a génna ba abuse the time, Adama Barrow, sa génna Gambia du rafet de. Maa ngi laa wax wax bu rafet de. Maa ngi laa wax waxi mag, wax bu waxi mag, xaw ma waxi mag laa laa wax. Sa génna Gambia du rafet. Di nga génna Gambia, génna boo xamee ne yow li nga xamee ne sa njaboot bi ñoo ko war na enjoy, yow di nga leen ko deny because duñ ko mun a am. Adama Barrow, Gambia du sa bos. Adama Barrow, joxuñ la woon Gambia because danga mun a amee Gambia. Adama Barrow, dénkuñ la Gambia because dañ bugga nga liggéeyal ñu ko. Adama Barrow, joxuñ la Gambia because dañ bugga nga nekk suñ président. Adama Barrow, acceptuñ la as a president because mutuloo président. Dañ bugga nga delloo ñu suñ dëkk bi in peace. Adama Barrow, sa government bi sàcca nañ ñu, sàcca nañ ñu, toroxal nañ ñu, soona nañ. Adama Barrow, bàyyi ñu nga dem, bàyyi ñu nga dem. Adama Barrow, Adama Barrow, liy xew si dëkk bi métti na, métti na te munatuñ koo jël. Adama Barrow, ñu ngee fippu, ñu ngee fippu, ñu ngi laa wax Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow, dellool sa xel, xalaatal démba with Yaya Jammeh. Adama Barrow, nii lañ doon yuuxu yee di jooy, ñu ñu ko ñàkkaloo fayda. Gaa yi APRC yi di ñu ko ñàkkaloo fayda. Adama Barrow, Yàlla seetaankat la de, Adama Barrow. Te xam naa ne gëm nga Yàlla parce que dang dee julli. Adama Barrow, teguloo sa jëbi si suuf si nonsense. Bu la ko àddina, alali àddina bum la ko jaral, bum la ko jaral. Adama Barrow, yow expectuloo woon lii si sa àddina. Ku musta expect ne yow di nga nekk watchman in State House, watchman in State House sa yow mutuloo ko woon. Yow tey ñu jox la président, not watchman, président. Adama Barrow, soo defee sa 5 years, 5 years bi December nga abal ñu nga dem. Demal. Du because of ne bugguñ la. Man nekkul ne man bugguma la de, Adama Barrow. Nekkul ne bugguma la. On a personal level, bañuma la. Waaye nag doyuloo ma as a president. Doyuloo ma because munuloo li nga xamee ne man moo maa def man tamit ma recognize myself as a president. Yow munuloo loolu. Jox naa la 5 years, benn tey joxuloo ma anything pour man ma hold on to as ne, oh, lii moo tax ma war ko faa bàyyi. Waaye yow benn tey nga siisu, danga bugg a siisu comme Yaya Jammeh. Te li nga siisu yaa ñoo lor. Because soo gisee tapale bi yépp am, nonsense bi yépp mu am, Yaya Jammeh bosam, dangaa wax ne Yaya Jammeh dafa soxoroon, Yaya Jammeh dafa añaanoon, Yaya Jammeh dafa bugge woon, waaye yépp pour boppam la. Everything was for himself, moom boppam. Waaye yow danga ñëw, Because yaa ngee sàcc. Xam nga danga stupid, amuloo dara. Ngeen baalal ma, lii du stupid, du saaga. Stupid is just ne amuloo xel, te amut xel. Waaw, because academically Adama Barrow amut xel, dafa stupid. Academically laa la wax de, waxuma si yenn yi, but academically, book wise, dafa stupid. Te loolu dëgg la, because xamul dara, xamul tus. Waaye yaa ngi nii ñu am naka tuddaati, yaa ngi am all that. Kii kañ smart Pa Alassane, kii smart. Adama Barrow dafa am luy smart? Dara moo nekkul ci boppam bi. Waaye lim doon def yëpp pour sàcca mu Yaya Jammeh, lu mu doon sàcca yëpp pour boppam la. Waaye yow léegi danga def a gateway sàccakat in Gambia, gate, bunta bi nga ibi, nga def ko pour everyone, sector bu nekk, everywhere you look, Adama Barrow ñu ngi ñoo sàcca. Foo xool ñu ngee sàcca Gambian bi. Du si suñ, du lopitaan yi, du school si, du agriculture, du tali yi. Foo def pour investment, foo dugal yow si sa boppa, yow Adama Barrow, parce que yow yaa nekk tappalekat number one, yaa gën a mun a sàcca, yow sàccakat bi, because yow doo gor, yow baaxuloo, baaxuloo, Adama Barrow, baaxuloo. Because yaa ngi gis Gambia mu ngi torox, yaa ngi enjoy loolu noonu. Because yaa ne wax bi te dina la haunt. Xam nga danga stupid, comme li ma ko wax, academically dafa stupid, xamul dara. Because yaa ngi nii for over, naka la, 5 years ago or 3 years ago, xam nga yow wax bi yow yaa ko wax, nga ne yow dara du dee xew Gambia te yëguloo ko. Xam nga doo dee xalaat ëllëg, waxi ëllëg. Moo tax ma ne la nit ki danga war a, soo mututee xamuloo, doo xam ever. Because fàtte nga fo ne dangaa toog Gambia forever as a president. Waaye wax boobu will haunt you and I will remind you, insha Allah. Yal nañu ko Yàlla may fekkee. I will remind you your words. Nga ne yow Gambia dara du fa dee xew. Xam nga Yaya Jammeh moom bosam dañ dee wax ne waa xëy na xam na oo xamut. Waaye yow nga ne dara du dee xew biir Gambia te yow yëguloo ko. Yow yaa ko wax, Adama Barrow. Nga ne lu xew Gambia yow xam nga ko because yow yaay the president. People come to you. Wax boobu dinaa la ko remind as a citizen. Bés dina ñëw dinaa la ko remind, insha Allah. Nga toog ñu ñoo sàcc di tappale, ñu ñoo sàcc di tappale, ñu ngi sàcc suñ xaalis bi, Adama Barrow. Soo gisee all these loopholes, sector bu nekk laa la wax in Gambia, be it KMC, soo gisee yooyu noonu yëpp amul because si leadership bi la. Waxuma ne Talib Bensouda amul to be blamed de, because moom si boppam sax warut a def anything loo xamee ni dafa benefit one single person, because ñoom xam nañ ne coalition government needuloo pour make certain agreement or contracts or arrangement with anyone. It's a temporary thing. Needu leen pour make arrangements like that, di joxe loan yi ay ñaata millions pour ñoom ñu dem jëndi kër. Su ko defee ñoom ñu séedoo kër yi, den yéen ñoom ñu leen a fay through their salary. Loolu naa defee loolu noonu si loo xamee ne gannaaw ëllëg, in 4 months time, léegi government bi dem. Government bi su demee, yéen naka ngeen a fayee yéen loan yooyu noonu ngeen am, just like li suñ members of parliament bëggoon a def, bañ leen wax ne non, loolu du fi am. Waaye soo gisee lii nii yëpp mu ngee am because dañ am an incompetent leader. Because suñ amoon président bu mut, président bu xam, da ngeen fa ne maasi Halifa Sallah yi o maasi, bugguma fi isi Ousainou Darboe sax, because su ma ko fisee mu sound political, mel ni comme ne man Ousainou Darboe dama ko dee topp, te man supportuma Ousainou Darboe de, man supportuma UDP de, waaye man dama bugg a be fair to Gambia. I want to be fair to Gambia because I don't want to be so mad at UDP ba bàyyi Adama Barrow, gaayam yi di ñu corrupt, di ñu sàcca, di bi bon si Gambia. Lii moo tax ma ne, ok, you know what, as long as ne UDP mun nañoo génnee Adama Barrow, I will be going after you, dinaa dem a UDP. Waaye soo gisee yéen nonsense bi nii yëpp di am because amuñ am leadership boo xamee ni in place, maasi Halifa Sallah yi or maybe banki damaa isi intellectuals laa la daa isil, because danga war a am yenn façon boppa yi pour soo amee yenn façon boppa yi ngeen mun a set a system in place boo xamee ne even KMC dafa am pour report to us, Talib Bensouda. Dangaa gis ne every 6 months or every whatever dinañ dem ñu seet record sam yi lu mu put in place or ñu laajte ko ko moom mu wane ne man lii ak lii ak lii. Foofu sàcca du fa mun a am. Waaye dañ jël li Adama Barrow def, dafa dem jël, I'm assuming, and I don't care if it's a lie, I'm gonna make it up because that's what it noonu la sounding in my head, so I'm gonna say it as I thought of it. Ni ma ko xalaatee noonu laa ko waxee. Moom miin ne dafa bàyyee KMC UDP because dafa xam ne UDP ñoom ñooy run KMC, so gaayam yi duñ dee mun a ask for records and go into it ak yooyu noonu. Waaye su nekkoon ne dañ am a leadership in place boo xamee ne kooku noonu xam na liggéeyam, xam na li moo def, moom responsibility am la pour make sure ne nga laajte certain, ñu laa jox reports every 6 months. Waxuma moom si boppam, wante cabinet bi or whatever, pour ngeen keep tabs of what is happening within seen government bi. Waaye déedéet, as long as ne Adama Barrow mu ngee lekka, mu ngee dugga plane, ñu ngi ko barki déema maa ngi gis benn, xaw ma benn jànq laa dégga voice am, mu ngee record Adama Barrow. Fanaa daf doon dellu si State House bi de, State House la doon dem. Mu ngi am xale yaa ngi ko, xale yi rek la dee toppa, 5 year old yi, 10 year old yi, ñoom rek ñoo nekk di toppa Adama Barrow. Waaye si voice yi jànq bi, bi moo wax, it's so funny, wante xam nga wax danga ko dee dégga oo danga war a pay attention to things, to details. Understand nga? Jànq bi mu ngi def vidéo bi, fanaa security Adama Barrow yi ñu ngi wonder who she was and everything. Xale yaa ngi ko wii Barrow wii, mu ngi xajaan nag fo ne moo si nekk na. Man balaa maa dee mu ne fa demoon training, suy dox mel ni comme ku nga bugguma wax yéen façon wax yi, waaye xam ngeen li ma bugg a wax. Kuy dox mel ni comme ku am yooyu noonu, xam nga, bugguma wax li ma bugg a wax. Mu ngi do jànq bi mu ne ko, jànq bi ne, "Oh, I'm from England." I think dafa dem holidays Gambia, you know. So mu ne dafa jël vidéo, waaye ji nga jànq bi ni mu ko waxee, dafa ree, am na ree bi mu ree ak ni moo reeyee. Mu ngi record Adama Barrow, Adama Barrow yi ngee dem. Daf ko ñàkkaloo fayda ba Adama Barrow si boppam, gaayam yi xam nañ ne kii wasn't there just pour jël video for the sake of jël video, waaye dafa jël video for the munkuya of Adama Barrow, just to have a laugh. Daf ko doon ree pour yóbbu ko comme niñ def léegi, indi video bi to Facebook and social media and share it with people so that we can have a laugh ne xool leen ki ngeen wax ne kii mooy président, kii dafa mut président. Ñu ngi ko ree because kenn respectut ko. Koo xamee ne yow sa dépense, Adama Barrow na dépense am mut, mu tëdda fu nooy, xam nga, ñu tegal ko jacuzzi, because xam naa ne yooyu noonu yëpp am State House, ay jacuzzi yi, shower room, xam nga, everything nice. Yow noonu rek, loolu rek doy na. Li si des nag moom, Gambian bi moom, whatever lu leen dal, man I do not care. Te lu si gën a embarrassing and lu si gën a métti, ni moo doxee noonu, imagine leen de, dafa romba suñ lopitaan bi nii mu dem. Not a surprise visit. Any president. Every day ma gis ko Fatou Ba keroog tamit, the last time bi nekkul keroog, but some months ago or what not, gis naa ko mu ngi dugga si biir dëkk bi, ñu ngi ko security yaa ngi ko wër, muy jaay classe. Yéen a ngee romba suñ hospital bi every single day. Foofu ngeen dee romba, ngeen dee dem doxantu ji seen doxantu yi. Waaye kenn du leen gis ngeen ne xaaral sax tey moom ma surprise Gambien si, ma dugga fii nii pour just one Gambien yi ne ah, tey surprise naa leen de, maa ngi nii si lopitaan bi. Waaye doo ko def. Lii moo ñàkk a respect. Amalu leen ñu respect. So sàcca bi na nekka di dem, sàcca leen as much as you want. Waaye moom buguta even talk about the sàcca. Adama Barrow dafa foog ne government or governance is just about nit yi di ko toppa, moom muy def nii loxoom bi nii, façon wave yi la yu stupid yi niin la dee def. Man ni ma yaakamtee December 4 jot, ni ma yaakamtee December 4 jot ba wax bi liñ war a wax ak liñ war a def mu mut Gambia. Te fooguma ne, no, fooguma Gambia you would di ngeen disappoint. I really don't want to believe ne di ngeen disappoint. I don't want to believe it because lii is bigger than UDP. Gambia, lii is bigger than UDP. Defalal leen ñu ngir Yàlla ak yonente balaa leen ñaan. Man waxuma ngeen votal UDP. Su leen neexee bu leen votal UDP, waaye jël leen seen vote bi ngeen jox ko PDOIS, jël leen seen vote bi ngeen jox ko GDC, jël leen seen vote bi ngeen jox ko ay Citizens Alliance, jël leen seen vote bi ngeen jox ko Banki. Bu leen ko, su leen neexee bu leen ko jox UDP, waaye bu leen ko jox Adama Barrow. Gambia, ana level playing field? Adama Barrow, ana the level playing field? Léegi yaa ngi ñoo jaay xaalis, di ñu jaay ne yow yaay incumbent. Adama Barrow, danga fàtte démba. Adama Barrow, non, Adama Barrow du gor de. Te nit ki nag koy joxati sa dëkka, jox ko gor, jox leen ko gor, jox leen nit ku am yërmande. Gambia, jël leen ko am yërmande ngeen jox ko seen dëkka bi, ki leen a faale, ki leen a dimbale. Xool leen seen boppa ni ngeen dee mel. Xool leen seen boppa di leen gis nga saa yoo leen seetaanatee a rally, Yéen yi nga xamee ne yéen a ngay jot a seetaan, dama leen ñaan ngir Yàlla. Ji nga soo leen naa seetaan ne seetaanati rally, be it bu UDP, NCP, PDOIS, whatever, SN, NPP, ñoom ñëpp, APRC, dama leen ñaan ngir Yàlla, dee leen ma dee defal this favor. Ji nga soo leen naa def lii rek, di ngeen am a different view or ni ngeen a xoolee things. Na leen ko shed a different light. Moo nekk ne every time ngeen am a rally, despite the amount of people that are rallying behind these people, NCP, PPP, APRC, whatever you name it, all the parties laa wax, benn exclude ma si benn parties yi yëpp. Dama bëgg ngeen defal ma leena. Gambia, xool leen those people ñu nekk si crowd bi. Xool leen. Ay ñu xiif, ñu soona, ñuy ñaxa, ñu tàyyi, ñu mar, ñu jaaxle. Xam nga, ñuy rek ñoo leen nekk di toppa. Dee leen di seet ñooñu seen face yi nuñ dee mel, Gambia. Dee leen di seet ñooñu seen face yi naka lañ soonee. Politicians yi, da ngeen am a lot of work to do. Lii du caaxaan, life yi bakkani jàmbur du caaxaan. Te man politics dama feel ne dañ ko yombal bem yomba. Dafa yomba torop niñ jëlee politics. Politics warta yombee nii, warta nekk loo xamee ne dañ ko foolish loo, kayit loo ko ba nga xamee ne doomi jàmbur, bakkani jàmbur doesn't mean anything. Politics should be the most important role in human lives, suñ way of life. Politics mooy war a nekk the most important thing, because politicians yi da ngeen am a responsibility after Ya Allah, after God, yéen la. Da ngeen am responsibility, politicians. Waaye da ngeen jël en bii nii, ngeen jël ko mu oyof. Waaye soo leen xamoon politics ak load bi ngeen dee enu, doo leen di ngeen change seen views ak ni ngeen a xoolee ak ni ngeen a defee. Du nekk man, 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 ba fàtte ñi nekk seen gannaaw. Da ngeen boot ñu bari, da ngeen amel ñu bari, da ngeen am responsibility bu mag. Doo ñëw nga ne yow da nga bugg a nekk a politician, ngeen jël hope ak naka tuddaati, suñ yaakaar, suñ yëpp, ñu jël ko, ñu xoolee leen ko. Beside after Allah, after God, yéen la. Waaye yéen da ngeen dee jël loolu noonu, ngeen def ko pour yéen seen benefit. Ñu ko defee pour ñun ñu leen a jaamu, ngeen ñoo gën a toroxal, ñuy raam si seen kaw, di raam, di leen beg, may ñu, may ñu, please, wiiw, please, waa koto, may ma foofu 500 dalasi, may ma 2000 dalasi, waa kii moo gën a baax, kii moo nii. Xool leen seen kanam yi, xool leen seen mbokk yi, seen face yi. When you watch these videos, dee leen dee seet ñi ñooñu nuñ dee soonee. Man loolu moo ma dee, loolu daf ma dee duga. Because su ma seetee fii in the West, ma seet politics, when there is politics, although dang dee gis ñun ñaaka ñi, we don't go rallying or whatever, ñun duñ dee dem di riitee gars yi si mbedda bi comme ñun Gambia nuñ dee def de, gars yi duñ dee def loolu, waaye dañ dee visit different whatever, ñu dem ñu def seen rally. Waaye even the most ñaaka person in that crowd, doo ko mun a xàmmee ni kii moo gën a ñaaka fii. Doo ko dee mun a xam. Because ñoom dañ make sure ne xiif bi du dee wonewu si ku nekk fii sam ne kii dafa xiif, kii dafa xiif. Waaye Gambia danga leen a tiim ñu suma yaay yi, suma aunties yi, xam nga, ñii seen kanam yi mu ngi wow, ñii seen kanam yaa ngi, xam nga, ñu ngi soona, nga gis ne ñu ngi gëj a lekka. Su ma ne ñu ngi gëj a lekka, lekka dafa am ak lekka ba suur dafa am. Adama Barrow right now dafa lekka ba suur, daf daan lekka, waaye léegi dafa lekka ba suur. Ñun lekka sax duñ ko dee def. Suñ mbokk yi noonu lañ soonee biir Gambia. Politicians yi, demal seen kër yi, demal seen kër yi. And I'm not even going to sugarcoat this. Soo demee si kër yi Ousainou Darboe, mu ngi teg, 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 teg lu mu war a teg si biir këram. Nga dem si Citizens Alliance, mu ngi teg, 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 teg lu mu war a teg si biir këram. Nga dem si PDOIS, mu ngi teg, teg lu mu war a teg biir këram. All the politicians. Adama Barrow rek a tegutoon dara, because moom amul tus tas, dara la amul. Moom yerwaanlukat la woon moom. Dox, bugguma wax muy sound disrespectful. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi teg liñ war a teg. Dangaa xool seen doom yi nga xam ne ñii ñu ngee dunda.
So we deserve, ñun tamit dañ deserve Gambia. Dañ deserve ku ñu xool, nga xool suñ njaboot bi. Man soo ma xoolutee, xoolal suma doom. Soo ma xoolutee, xoolal suma next door neighbor. Waaye déedéet. Politicians yi, yéen da ngeen jël àddina bii nii, jël politics, jël ko pour yéen rek ngeen a nekk di am, pour yéen rek ngeen a nekk di benefit, pour yéen rek ngeen a nekk nit yi di leen toppa. Te Gambia Class Act bii nii moo tax ñu loru, because Gambia dafa bugg ku ko ñee. Gambia dafa bugg ku ko toppa. Gambia dafa bugg ku ko dogo dogo. Gambia dafa bugg a def ku ko def Yàlla. Gambia dafa bugg ku ko dee saraxtu. Gambia dafa bugg a pour mu xam ne waa man maay diw sangam. Why does it have to be like that? Ñu leen gën, ñu leen gën a tekki, ñu leen gën a barke si kanami Yàlla, duñ daan def lu mel noonu. Lu tax yow nga war a def loolu as a human being? Lu tax yéen ngeen dee expect ne nit yi ñun dañ leen war a di beg, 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 beg? Soo muntee nekk a politician pour yërmande, pour defaral Gambia, kenn waxul ne politician warta enjoy a little bit. Moo tax ngeen am privileges yi. Moo tax soo leen nekkee si kaw tali bi, ñëpp a dee wàcca as a president. Moo tax foofu laay waxee as a politician. Soo leen nekkee si kaw tali bi, ñëpp a dee wàcca abal leen tali bi. Loolu privilege la. Soo leen ñëwee ñu lalal leen carpet, loolu privilege la. Soo paree ñu jox la dépense, loolu privilege la. Soo paree ñu solal la mbuba, loolu privilege la. Soo paree ñu jox la li nga lekka, loolu privilege la. Adama Barrow, tey soo toogee nga wax dama am doctor, loolu privilege la. Adama Barrow, sa lifetime, depuis bu nga juddoo ba xam sa boppa, musuloo am a doctor for yourself. Soo gisee tey nga am ko, privilege la. Man awma ku ma tegal red carpet. Amuloo, awma Vista Jet bu ma naawal from dëkka to dëkka. Loolu yëpp soo ko amee, Adama Barrow, is only so that nga mun a toon, nga yërëm sa nit ñi. Nga yërëm sa nit ñi, nga def li important pour sa nit ñi. Sa nit yi ñaanal la from si seen biir xol yi, Yàlla yokkal la even more. Nga fekk ko fii si àddina, nga fekk ko si àllaaxira. Because dina xam ne kii ku faale nitam yi la. Parce que nit si li la mun a yóbbu arjana, si loolu la bokka. Parce que Yàlla dafa am yërmande, suy gis nga am yërmande si nit, even sa xol bi su bonee sax, waaye just because am nga xol bu baax, Yàlla daf laa yërëm based on ne because yërmande bi nekk si moom la, danga faale nitam. Ku soo save doomi Aadama, Yàlla daf fu mu jaar mu suturaal la si fii ak si àllaaxira. Waaye yéen doo leen dee suturaal seen citizens yi. Yéen da ngeen dee toroxal seen citizens yi. Yéen da ngeen dee bugga seen citizens yi di leen dee ñaan. Loolu la Yàlla gën a bañ, toroxal doomi Aadama ba def ko muy slave si sa kaw. Yéen ban façon nit ngeen, politicians yi? It's so wrong. Dafa wrong. Dama dee emotional sometimes. I can't just get it. Because tey ñu la gën a xam Yàlla, ñi la gën a xam àddina. These are people that are matured people. Xam nga wisdom. Adama Barrow, tey ak ni nga em, ak fi nga jaar, torox bi nga am si sa àddina, yow ni nga soonee, ruy bu amul soow nga daan naan. Adama Barrow, yéenay du am sukur. Yéenay ngeen toog a seen cu du mu nekk cuy wata wata. Yéenay seen jën du dee mut. Yàlla mu won la torox, mu won la coono, mu won la torox, mu won la coono. Ba pare mu ñëw mu ibil la wërsëg. Lii wërsëg la, because du sa liggéey, Adama Barrow. Liggéeyuloo ko, du lu sa yaay liggéey, du lu sa papa liggéey, du lu sa njaboot liggéey, du whatever. Lii wërsëg bu Yàlla may la, comme mu jox la nga win lottery. Soo winee lottery, nekkul ne danga barke or whatever. It's just a luck. Am na ñu fi win ay 17 ñaata millions of dollars or pounds. Loolu wërsëg la. Yow Yàlla daf la ibil wërsëg, mu jox la ne la after torox bi nga torox nii yëpp, yow di benn bés, bés dina ñëw, dinaa la ibil wërsëg boo xamee ne àddina yëpp dinañ toog di wonder kii kan la. Loolu du because of ne yow danga special. Fii nga getee things wrong, Adama Barrow, because yow danga feel ne danga special and you are not special. Wërsëg doesn't mean that you are special. It doesn't. Waaye yow danga believe ne danga special, lii moo nekk problème bi. Te danga war a come away from that special thought. Because yow danga toroxa, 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 torox ba yow sa mbuba bi nga njëkk a sol si coalition bi, dañ la ko jëndal, ñu ñëwalal la ko. Ndik amuloo luñ la loo sol. Waaye yow tey nga gën a soxor. Man musuma gis nit ku mel ni yow.
Yàlla woon la lim la woon yëpp, yow tey nga war a mandu, nga war a am xam àddina. Man munuma understand. Waaye yow tey nga gën a mel ni nga mel nii, man duma dee mun a understand ne Adama Barrow, dëgga dëgga dëgga, yow dang ñu oo fi ñu oo nii. Dang ñu oo tey nga ne ñëw danga bugg a pour dem ak ñun on a battle. Adama Barrow, su ma ne battle, battle yi politics, campaign, election. Adama Barrow, ñun ak yow. Sooy wax nga bugg a jël excuse UDP moo tax yow ngay def li nga def. Adama Barrow, ay neene tuuti amuñ fi. Ay xalel neene liir ñi nekk sa biir State House boobu, well, suñ State House, because du sa State House. So da nga fa ne ñun ay ñoon Fatou Ba lañ oo ñoon Sadio Mballo, ñun ñooñu lañ. Mun nga ñoo nax oo ñun de xamuñ dara. Fii ay tooy nekkuñ fi. Na nga war a understand loolu. Waaye Adama Barrow déedéet. Soo dëkk bi li moo corrupt nii yëpp, sàccakat bi, sàcca bi am nii yëpp si biir dëkk bi yëpp, parce que waxuma ne sàcca bi du daan am time yi Yaya Jammeh de, because corruption amoon na, waaye most of it was Yaya Jammeh moo génn, because ak li ñoo gis tapale yi yëpp. Man waxuma ne tapale yi amuñ si government officials yi, waaye bi kër yi génnee, bi ñu waxee kër, xaw ma, Yaya Jammeh am na ñu ne am na over 600 kër, 600 properties, xaw ma, if I'm not mistaken, but list bi gisoon nañ ko ñun ñëpp, ñaata properties la Yaya Jammeh am, ñaata billions la Yaya Jammeh am. Loolu si moom la desoon. Waaye yow léegi moom comme ne sàcca si secteur bu nekka, because you don't care, parce que xamuloo nu ñoo amee dëkka, nu ñoo téyee dëkka, noonu nga xamut. Waaye yaa ngi forcer sa boppa di fa toog, nga ne yow danga bugg a toog. Adama Barrow, nguuri Yàlla rek a du jeex, waaye di nga dem, mu neex la mu naxari la. Whether it's in my lifetime or not, Adama Barrow, di nga dem. Te bés boo demee di Gambia will try you. Yow dinañ la try, di nga dem court, yow dañ laa tëj. Adama Barrow, li jik a Yaya Jammeh, yow du la jik. Yaya Jammeh was a dictator. Moom daw na mu dem, dafa daw mu dem. Waaye yow danga unfortunate. Yow Gambia bi nga fekka du Gambia démba, Gambia tey la. So in as much as the thing mu ngi demee nii, nga bugg a jël UDP, waaye UDP moo tax, UDP moo dee tax man maay def li maa def, UDP nii. Saa yu UDP jógee, keroog rek la fi xaw ma Ousainou Darboe, xaw ma lan la wax, ngay dóor sa dina bi, di dóor sa dina bi di wax, waaw, Ousainou Darboe, gars yi, these thugs, this, this, this. Adama Barrow, léegi yow da nga xam thugs. Yeah, thugs, yeah, loolu lay dégga. These thugs, they doing this, naka ku fi def nii, ku fi def nale. Oh yeah. Yow ñi nga xamee ne ñoo la defar, yow ñi la defar ñooñu nga xas léegi. Yow ñi la defar ñooñu nga xas léegi. Yow nga bëgg a jël loolu noonu nga use ko with the Gambian people. UDP moo tax may def lii. Mel ni comme ne yow agreement bi yow yaa UDP rek a ko amoon. Yow yaa UDP rek yéen a nekkoon coalition. Yow nekkuloo woon coalition with Maasi ñoon Halifa Sallah gi. Yow nekkuloo woon coalition with other people. Yow a UDP rek la woon. So it's okay for you to disrespect UDP. It's okay for you to not hold your word with UDP. Déedéet. Yow da nga wax Gambia yépp ne yow li nga war a def, loolu nga wax ne loolu ngaa def. But you didn't. So lii dafa unfortunate ne ñun Gambians yi liñ nekkee nii yépp, just before I go, parce que xam naa ne I've been here for a little while, xam naa ne luñ nekkee nii yépp, there has, am na li reason why ñu nekk fi. Waaye nag li ñoo dal right now, coono bi ñoo coono nii yépp, ñun ñoo ko teg suñ boppa. Gambia should find the strength in us. Ñu won Adama Barrow where to go. Adama Barrow du tus tas. Adama Barrow du nobody. Du dara. Adama Barrow du dara, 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 ba dara, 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 dara. Du dara, tus la nekkut. Adama Barrow du si anything. Soo gisee tey ngeen a nekk di wax wiiw Barrow, wiiw Barrow, président bi mu nekkal, su ko nekkutoon, yow ak man nii lañ koo xoolee si mbedd bi di wax ne ko, ma ne yow, naka la tuddaati, dimbale ma fii nga defaral ma lii, because du tus, du tus. Adama Barrow lan la fi def, lu mu fi mun, lu mu fi def, lu ko def mu special? Waaye léegi Gambien bi, xool leen ñi nekk ñu ko wër, ñu ngi ko saraxtu, di saraxtu Adama Barrow, begging Adama Barrow pour mu ñi mu may leen, ñi mu xaaya leen. Some people cannot be honest. Munu na naa wax dëgga sax. Maasu Fatou Tambajang bi, ana mu? Ana Fatou Tambajang? Da ngeen ko dee gis, Fatoumata Jallow Tambajang boobu, ana mu léegi? Ana ñoon OJ Jallow? Ah, ana ñii? Ana, where are those, ana these people? Lu tax mënu leen a Li dal sa diggante UDP foofu UDP la, waaye defal li nga xamee ne yow loolu nga agree with the Gambian people. Ana ngeen? So yéen ngeen bëgg a jël Gambia nii rek, ngeen jébal ko Adama Barrow mu def lu ko neex. Li ngeen ñu def, man na baalalu ma leen ko. Aha, I'm a Gambian. I'm a Gambian, te dama am so much disappointment in our coalition, even as much as ne UDP tooñ nañ ma, waaye man dama hold all of them accountable because ñoom ñëpp ñoo am responsibility to us. Du benn UDP, benn UDP, ñoom ñëpp a am responsibility, although UDP seen bos nag moo uppale. Loolu moom dinaa leen ko wax, yéen a uppa, parce que yéen a ñu def li ngeen ñu def, yéen a ñu ko def, yéen a ñu ko def. Waaye wartu na demee nii. Génne leen ñu Adama Barrow. 4 months to go. Yónni na Mambury Njie, moom moo Mambury Njie dem nañ ñu toog ñu waxtaan. Waaw boss, waaw oga, xam naa jox na ko boobu sax. Léegi jël na oga bi from Yaya Jammeh, jox nañ ko Adama Barrow. Waaw oga, léegi am naka 4 months moo des, nañ dem si assembly bi rek, dama draft some stuff, ma binda fii, ma binda fële, ma xam nga moom léegi dafa garaaw. Mambury Njie, xam ngeen ko, accountant, finance, dafa dem dugal fii, dugal fële, one plus one nii, two, three rek, dugal ko kayit yi ne ko waaye léegi li ñu demee rek dañ ko present to the naka tuddaati assembly rek pour 1.48 billion bi rek, gaa jox ñu ko 4 months bii nii, ñu seet naka la ñoo def tasaare xaalis bi. Gambien si ñu toogaati ñun ñëpp ñuy ŋaan suñ lopitaan yi, suñ school si, suñ doom yi. Lii dafa metti. Génne leen, génnee leen ñu si lii. Génne Gambien bi, génnee leen ñu si lii. Te moo tax maa dee mere some of us, because yow doo ma wax ne danga bañ UDP, danga bañ UDP, nga ne UDP moo tax lii xew Gambia mu xew Gambia. Ba pare nga toon nga ne yow dangaa support Adama Barrow. Lu tax supportuloo PDOIS? Ah, xanaa da PDOIS dafa am lu mu def UDP, déggal lu mu def Barrow? Lu tax supportu leen am Mama Kandeh? Xanaa Mama Kandeh dafa am lu mu def Adama Barrow? Waaye yow doo support UDP, nga dem nga ne yow Adama Barrow nga support because Adama Barrow what? Lan la Adama Barrow def ba yow nga ne waaw, comme que supportuma UDP? Mel ni Adama Barrow ak UDP rek ñoo nekk parties in Gambia. So yow sa support boobu noonu moom laa du dee mun a understand, because support boobu noonu it's not, it's biased. That support, it's not logical for someone who claim ne yow da nga bugg sa dëkka. Ak ki come out, Adama Barrow dafa génn openly, mu ne leen ne man munuma, xawma, I'm not even educated to know nothing. Man 3 at rek moo ma fi teg. I'm going to make sure ne I put a level playing field for the next election. Léegi Adama Barrow jël momentary si suñ doole bi yëpp si suñ loxo nii. Gambien bi ñun ñëpp ñu ngi toog nii di ko xool, dëkk bi yëpp sàcc, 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 tapale, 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 billions, billions, billions. Liñ jotal lu si Gambian billions, I'm gonna bi maa ko fabricate su eboo sa nekkul dëgga, waaye su eboo ngeen ooyee ko fen. Waaye man dama roughly estimate Gambian budget, suñ lu jot a duga, waxuma leen lu ñu may from the outside world plus xaalisi Gambia bi nga xamee ne moom lañ waste in 5 years. Su nekkee ne let's say 20 billion moom lañ lekka 2021, 2020 ñaata billion moom lañ fa lakka? 2019 ñaata billion moo lakka? 2018 ñaata billion moo lakka? 2017 bi Adama Barrow ñëwee, boobu noonu la xaalis gënoon a yaaxu sax. So loolu ñuy 100 billion, man damaa wane fi mu nekk nii sax passé nañ maybe about 120 billion dalasis. Moo boobu moo nekk taxpayers' money, suñ xaalis ñun, 120 billion dalasis or more si suma xaalis, taxpayers' money. Yéen loolu lan ngeen si mun a wone ne maa ngi leen a wax from time boobu noonu? Damaa guesstimate because su nekkee ne 20 billion dalasis moom la gaay lekka in 2021. So yéen da ngeen ma bëgg a wax ne over 120 billion dalasis of Gambian taxpayers' money went in vain. Yëpp sampana Adama Barrow ay Mankamakunda, ñoom seen ministre si yëpp jënd nañ si kër, takka nañ si jabar, Fatou Ba xeesal na si, Sadio Mballo mu ngi ñoo solal ay designer. Ah, non, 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 non. Ah, léegi loolu fekkee wute international xaalis bi ñu dee may boobu tam jël ko ngeen aat ko, boobu tam boole leen ko si ma boobu tam ma joxaati leen rough estimate yooyu noonu rek. Boobu xëj na éega na si boori ay 200 billion. So ñun si Adama Barrow time am bi rek spend nañ over maybe, roughly, I'm just guessing, maybe ay 400 billion dalasis.
Waaye yow, ooyee leen ko fen su leen neexee, waaye bés dina ñëw dina come out. Man, I'm just going by yi numbers yi laay working with. I'm not fenning. Kuy ree xaxataay yu métti ne ko ma di fen de, yaa ngi xaxataay rek. I'm serious. Ah, so yéen xaalis bi nii yëpp dem na nii for nothing, for zero. For 5 years, Adama Barrow spend na over 400 billion Gambian dalasis. Maa ko wax, over 400 billion dalasis moom moo dem. C'est boo ngeen ooyee ko fen. Suma rough estimate la, te xëj na loolu noonu sa ëpp na ko, waaye dama ko waxee noonu rek because óor na ma ne su fa eegutee jegeñ na ko. Man noonu laa dee demee. Waaye yow, ah, nii la. Soo léegi yéen xalaat leen over 400 billion Gambia, yow loo si am? Loo leen si am? Suñ stadium bi tey la gën a bon, suñ dëkk bi tey la gën a bon, ndox amut, ñu ngi si time nawet, lekka amut, nit yaa ngi xiif, sàcca yaa ngi bari. Come on Gambia, def leen ko pour ëllëg. Gambia dina suñ jógutee si Gambia comme ni ngeen jógee woon si Yaya Jammeh, ngeen def for the Gambia sake. Yow kuy xaxataay nii, kii kan la nii? Waaye ngeen def for Gambia sake, ngeen génnee ñu si li ñu nekk nii. Su leen ñu génne wutee su lu ñu nekk nii. Comme waxoon naa leen ko barki démb, xam nga maa leen ko doon woon, ma ne leen dama am ay béjaaw fii tay yi, tay dama fi am fiw béjaaw, dama start di gis ay béjaaw. Màgget na, màgget na. Soo man léegi man li ma dese bareetut. Léegi si suñ doom yi la ñoo wax, fight for your children, def leen ko pour seen doom yi. Comme que ñun suñ time passé na. Man ku ma waxoon ne tey dinaa toog 2021 ma bugg a xeex pour lan? Pour mun a am, pour Gambia mun a nekka fu mu war a nekka si at yi nekka nii, ba mu ma deny man suma right to live as a Gambian and live in a way boo xamee ne man tamit dinaa feel suma Gambian yaa. Dama laa wax ne it won't be possible. Ku ma waxoon lii dama laa wax it must be a lie. I cannot live in a country like that. Waaye Gambia deny na ma pour man ma nekk a citizen. Gambia deny na ma ko for 20 ñaata years. Gambia yaa ngi ma koo deny. Léegi def ko pour seen njaboot yi. Gambia, jóg leen ngeen def lii pour seen doom yi. Bu leen votal UDP, waaye votal leen keneen. Bu leen votal Adama Barrow. Adama Barrow amul the best interest of Gambia. He's proved it to you once, prove na ko to you twice. For 5 years Adama Barrow proval na leen ne man munumaa amee Gambia, suma soxlaa ma fi teg. Soo ko jëlee joxaat ko dëkk bi, lor nga sa doom, lor nga ma, lor nga keneen, lor nga keneen, because óor na leen ne Adama Barrow mënut ñoo yóbbu fiñ bugg a aaga. Yërëm leen Gambia. Gambia dafa soona. Gambia si boppam moo soona. Gambia bi si boppam moo soona si njobootam bi, soona na si ñun. Gambia yërëm nañu, Gambia sib nañu, Gambia geeda mu ñoo bugg a geeda sa geeda gut ñu, waaye mu ñoo bugg a geeda. Gambia ñoo bugg a geeda, mu ngi bugg a si mel si yenn façon dëkk yoo xamee ne lu garaaw a garaaw, waxuma yu sàcca yi de, waaye soona, waxuma reyante yooyu noonu, waaye yooyu noonu sax mu ngi xew Gambia léegi. Gambia ñoo start di sip as people because mu ngi wax ñi ban citizens lañ. Man ban citizen yan laa fi adopt nii? Ñii ñooy ñan? Ñii kañ lañ mel nii? Why are we like this? Bugga leen seen boppa, añ leen bugga suñ boppa. Nit dangaa bugga sa boppa, buggal sa boppa. Lii nekkul affaire yi bañ Adama Barrow. Adama Barrow ñëwutoon pour liggéeyal ñu. Adama Barrow dafa ñëwoon pour make sure ne mu toog 3 at yi mu waroon a toog, mu dem, mu abal ñu ki war a ñëw nekk real president mu ñëw. Adama Barrow is an accidental president. Lii moo ko teg, nañ leen ko accept, ñu bàyyi ko mu dem. Ñiy support Adama Barrow, dama leen ñaan ngir Yàlla, bu leen Adama Barrow gënal seen ëllëg. Adama Barrow benn la si Gambia. Over 2 million people ñi deserve pour dunda. Why does it have to be few people rek ñoom ñoo war a moom Gambia? Ñun ñoo ko bokka. Añ leen def Gambia mu serve ñu. Gambia rëy na rëy boo xamee ne am na lu baree baree bari pour ñun ñëpp ñu xëj si. Waaye añaan, soxor, alal bi yëpp, man moo tax dama dee jaaxal yéen yi. I honestly, bi ma nekkee xaleel ku bugg a xaalis la. Once upon a time, man kenn gënumaa bugg a xaalis.
Xaalis rek laa bugga, xaalis rek laa xam, xaalis rek laa mun a ut. Waaye nga am na jamono yoo xamee ne soo si tooloo, Yàlla has to come first, God, because everything in this life is temporary, temporary. Nga ut Yàlla, moom moo gën ngay ut xaalis. Xaalis bi yéen mënul leen koo lekka bem jeex. Adama Barrow, li nga jot a sàcca mënuloo koo lekka bem jeex. Jëlal, soo sàccee tuuti nga sampa si sa kër, nga sàcca pour sa doom bi mu dem international school. Léegi mu ngi America. Koo xamee ne bem dee du xëj na su doon ñëw America mi bi moom su demee ba magal boppam ba mu am certain age mu soog a ñëw America, xëj na Yàlla dina ko fi doon isi someday, xëj na. Waaye yow tey sa doom mu ngi dem international school in America, sa jabar yaa ngi dugg a plane comme no one else's business. Ñoo xamee ne mënuñoo éeg si kaw escalator sax, xamuñ nuñ koo éegee because gis nañ Fatou Ba fourchette paaka xamuñ nuñ ko dee lekkee. Ñu jox leen taraanga yi yépp, ngeen am ay millions. Fatou Ba, sàcca nga 35 million dalasi si Gambia, 35 million. Adama Barrow, li nga sàcca bari na, mënu leen koo lekka bem jeex. Enough. Alal bii mënu leen koo lekka bem jeex. Man borom alal yi daf ma dee jaaxal naka ngeen dee bugg a utee, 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 ut daf dee am àppa. Àddina, nit danga am different stages in life fi nga xamee daf la ko war a jaral ak warut la koo jaral. Man foofu laa tollu, te loolu laa dee share with the people every day, with myself. Oh, a billion 35 bi, waaw, boobu la cofi xeer boobu la yi la ko war a jaral ak yu la ko war a jaral. Ji nga nit ki sa age wise, age wise laa wax, age wise, between when you are a kid ba 18, sa buga buga dafa am limit, daf dee foolish. Sa buga buga as doomi aadama daf dee foolish between time bi nga nekk xalel ba 18. From 18 ba ay 25, 30, dang dee am a dream, is a dream and a wish and ñaan Yàlla nga ne, ah, man dama bugga suma magee dama bugga nekk lii, suma magee dama bugga nekk laa. Xam nga, nga am dream and all these hopes and plans and all that stuff, yaa ngi ko am. Between 30 ba Yàlla xam, boobu tam dafa am desire am, understand nga? So te dunda every day dama ko dee wax si life. Saa yu ma defee suma live videos yi nii, I do say it about life. I want people because that's how I am. I've said it once before, nit yi di ma laaj ndax yow dee rek nga dee wax, yow dee rek nga dee wax. Yes, man dee rek laa dee wax because man am a realist. Man dee rek laa dee wax because loolu daf ma dee ragalloo suma borom bi. Man dee rek laa dee wax because daf ma dee tax maa dee moytu dee tooñ. Man dee rek laa dee wax because dama dee xalaat ne àddina bi dafa gàtta ba nga xamee ne jarut ñiiroo an ŋaaroo an yenn façon buge buge yi. Moo tax maa dee wax affaire yi. I'm not here to preach, and I'm the man maa nekk the wrong person to be even telling you this, because sometimes people like myself are not seen as the one that should be talking about God, because ñun suñ maas gi dañu dee gis as ne ñii moom nii, ñii moom naa, because ñun nuru wuñ leen ñu nga xamee ne war nañoo xam Yàlla. Waaye nit ki danga war a xalaat Yàlla all the time. Nga xam ne àddina bi lifespan bi dafa gàtta, guddut, guddut, lifespan bi dafa gàtta. So li nga war a dunda from the next few years yi nga war a dunda, if ne am nga ko, Yàlla may na la ko, because loolu éenee la xal, danga ko dee ñaan pour Yàlla may la ko. That is not guaranteed ne Yàlla dina la ko may. You'll be lucky soo ko amee. Lan moo jar alal bu bari boobu noonu yëpp ba mënuloo koo compter, millions yooyu noonu day nekk sa account bi? Lan moo ko jar? Man fu ma toll nii si suma age, the little I have, I share. Te dama dee ñaan Yàlla. Am na yu bari yoo xam ne léegi maa ngi ko suma plan bi, comme ni ma daan xalaatee woon back in when I was in my 30s, ni ma doon xalaatee woon time boobu noonu ak léegi xalaat bi dafa utee, because am na yoo xam ne maa ngi wane léegi dama yàkkamti sax pour start di ko pati balaa maa dee bàyyi ko fi, because nii duma pour denca fi alel, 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 alel. Lan mooy njëriñi denca alel, alel yii niin yëpp pour ñu ne waa kii am na billions and billions?
Dama dee wane ne léegi man dama yàkkamtee dem Gambia sax pour start di make yi ma war a make, ndax ma start di def tasaare suma xaalis bi, ma pati li ma war a pati balaa maa dee duma ko enjoy. Because life dafa gàtta. So lan moo am njëriñ nit ñu ne la kii, waaw, kii mooy billionaire Gambia bi, kii am na 100 billion. Adama Barrow moom mooy millionaire Gambia bi. Adama Barrow, doo dunda more than 50 years right now. Mënuloo dunda 50 years, Adama Barrow. Adama Barrow, mënuloo dunda 30 years soo ko dundee, because yaa ngi 50. Adama Barrow is what, 56? Xaw ma. Adama Barrow is late 50s or 60s. For now, he is in his 60s. I'm not sure how old he is. Xam nga, su nekkee ne yaa ngi ci sa 60s yi, Adama Barrow, léegi sa dunda lu mu bari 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 is 30 years, 25 years. Te 25 years boobu noonu, lu mu bari bari bari, 15 years rek nga see chop enjoy. 15 years rek moo la dese si enjoyment. Nga paak, nga toog, sa sët yi, sa doom yi ñu start di enjoy xaalis bi nga sàcc. Su nekkee ne ndogal dalut leen si yoon bi. Parce que xaalis yi ngeen a sàcc nii yëpp, suñ xaalis yi ngeen a sàcc di ko jox seen doom yi. So imaginal fu mu jaar ndogal dina dal seen doom yi. Ñaanalu ma leen ko, waaye dina leen dal, because Yàlla noonu la dee def. Soo ma aayee man li ma war a lekka, li ma moom, luñ bokka ñun, ñun ñoo ko bokka. Adama Barrow, government bii, ñun ñoo bokka li nga toog di ko lekka, yow sa jabar yee, sa family yee, sa ministers yee, officials yi. Ngeen jël ko ngeen lekka ko. Seen doom yi, ngeen foog ne seen doom yi dinañ barke. Di ngeen am lu leen naxari si seen doom yi. Because dafa fekk jooyloo ngeen doomi jàmbur yi. Suma doom jooy na parce que mu ngi xiif. Suma doom dee na parce que amul garab. Suma doom coono na parce que toog na si suuf parce que munta dem school. Nga jël xaalis boobu yëpp jël ko jox ko sa doom pour moom mu enjoy. Sa doom li leen a li yoot seen doom yi, soo leen ko xamoon, ngeen xam àddina. Parce que yéen ñëpp ay mag ngeen, ay ministers yeeg ay whatever yi, officials yi. Yéen ñëpp yéen a ngi teg seen kër, bàyyi seen kër yee, seen jabar yee, seen jabar yee, seen family si, ñoom ñoo fa nekka. Waaye ngeen a jël doomi jàmbur yi di leen toroxal, ngeen ñoo toroxal, ñu ngee xiif, ñu ngee jooy, ñu ngee xiif, ñu ngee jooy. Fu mu jaar seen doom yi jooy. Fu mu jaar seen doom yi jooy. Nekkuma si Yaya Jammeh de, dëkkuma Equatorial Guinée de, waaye Yaya Jammeh du dee nelaw. Yaya Jammeh du nelaw. Because tey su sañoon mu nekk Gambia, enjoy kaneen laayam boobu noonu, di dugga di ko def lu ko neex. Te munoon na koo am. Munoon na koo am. Because head of state la woon, even though coup d'état la dugga see. Waaye bi mu after amoon na time boo xamee ne dafa simeeku. Waaye soo gisee du ko mun a am, nim demee ya Gambian si la. Te ñaaga jooy, doomi Adama doo ko dee jooyal too long nga mu jik la. Munta possible. Te da ngeen ñu sonal, da ngeen ñu sonal. Adama Barrow, yow aaxa bi nga am si Gambian bi, soo xamoon aaxa bi nga lekka, aaxa bi nga nelawee. Adama Barrow, soo leen amoon aaxa yi ngeen dee nekka di def, billahi wallahi tallahi am waati ngit di ngeen wàññi li ngeen a def. Waaye dafa mel ni comme ne yow sa dem Maaka, dangaa dem ba laal Kaaba bi, ñu jox la yow force, yow VIP nga dee am. Yow li nga dee am sax, ñu dee dem Maaka normal pilgrimages duñ ko dee am. Yow danga dee dem ñu jóobu la si back door bi, because xam naa ne yooyu la dee demee, VIPs noonu lañ leen dee def, so that they don't have to be in any threat or what not. Yéen ñu yóbbu leen VIP, ngeen dem ngeen gis, óor na ma ne yurnu ngeen am naka tuddaati fu xaw ma Iblis am na ku tëdda foofu noonu, gis ngeen ko. Óor na ma ne gis ngeen ko. Fi ñu dee dem ngeen a yurnu pax boobu noonu. Yéen li ngeen gis yépp, li ngeen gis si Maaka yépp, ak li ngeen gis as doomi jullit. Waxuma Christian, óor na ma ne Christian si am na ñu dee sàcc foofu noonu tamit, waaye man Muslim si laa di gën a read seen yos, moo tax maa dee wax doomi Muslim yi. Waaye Christian si, most of the time, Christian si ñoom ñoo dee honest. Doomi jullit yi ñun ñoo dee dishonest. Ak li ngeen gis si Maaka yépp, li ngeen gis yépp, defu leen tus. Dangeen a dem tey ngeen dee gën a ñëw dee bon. Ngeen fa ne koo leen a nax, Yàlla ngeen a nax, ñun ngeen a bugg a nax, oo Yàlla ngeen bugg a nax? Te man ma fa ne sooy so at least pour def, nga def ngir Yàlla moom moo gën pour nit ñi rek. Ngeen ne ñun ngeen a fuul noonu. Waa président Barrow dem na jaam, dem na umra. Rey ñoo paas yu bari. Ngeen a jël suñu xaalis bi di ko party every day, ngeen fa ne mu ngi cool. Sa bés dina ñëw. Adama Barrow bi sa bésang si bés yi te óor na ma ne soree tut.
Soreetut de. Things a ngi change te maa ngi xaar, am na yu ma xaar pour déglu. Fisheries, waaw, ma ne la things yi soo ko bëggee wax sax du dee, su ma fi bëggee wax ba ëllëg, damaa wax ba ëllëg. Te fi mu nekk nii dama soona sax, dama wax ba tas, xam nga, because dama am lu ma naxari tey, dama am lu ma naxari because dama nekk di gis millions. Su ma gisee numbers yi dama dee tiit. Xam nga, numbers bi jógee KMC sàcca boobu noonu, ñaata millions, te dégg naa ne they haven't got to the bottom of it yet. Ñaata millions lañ fa wax, scandal bi fa nekk noonu. Ah, nga dem fishery, nga dem fisheries, nga dem si suñ lopitaan bi, health, nga dem education, nga dem agriculture. Ñu séedoo ko rek. Yes, you're right. Dañ ko war a séedoo because lii is not fair. Lii fair wut si benn benn boor. Lii métti na. Xam nga, dama yërëm, dama dee yërëm Gambien bi, dama dee yërëm Gambien bi, dama dee feel sometimes I wish ne I had the powers to make something, to make change. Su ma ko Yàlla mayoon, billahi wallahi taala ak suma bakken, su ma mënoon a make change or ma amoon what it takes to make that change, Gambia di ngeen xam naka la ma lii dee gétténee. Daf ma dee géttén ba si kanami Yàlla because dama dee feel so touched and so hurt. Daf ma dee naxari. Xam nga, warta demee nii. Warta demee nii. Dafa métti, dafa métti. Dañ li ñoo dunda dafa métti te waruñ koo dunda. Dafa war a jeex, dafa doy. Dañ deserve, Gambia dafa deserve better. Xam nga, dañ deserve something, dañ deserve a life. Xam nga, yéen a ngi amee suñu xaalis bi, yéen a ngi amee suñu àddina di ko fayee, di ko fayee, di ko fayee. Till when? Till when? Xam nga, def leen what is right. Àddina, xaalis bi ñun ñoo ko bokk, ak dëkk bi ñun ñoo ko bokka. Mënu leen a lekka li si nekka yëpp bem jeex. Mënu leen koo lekka bem jeex. May leen si ñu nga xamee ne dañ soona, mais def ba boole leen ñu si, parce que dañ ko bokka. Waaye déedéet, yéen a ngi jël xaalis bii nii rek di ko pati, di ko pati, mel ni comme there is no tomorrow. Jël suñ xaalis bi di ko spend, di ko spend. Why do you have to be like this? What type of buge is this? Yéen a ngi mel ni comme ay doomi Iblis. Yéen a ngi mel ni comme ne ñu gëmul tus tas. Yéen a ngi mel ni comme ne ñu gëmut ne àddina dafa jeex o yow sa fan dafa jeex. NAWEC, gis nga bu NAWEC bi tamit, ah, NAWEC tamit beneen la. Why does it have to be like that? Yéen a ñu jël rek fata ñu tee ñu fii, mënuñoo nokki, su mënuñoo barke, mënuñoo tekki, mënuñoo def dara. Ñu ngi struggle, ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex, ñu ngi saagante. Xam nga, all this is because of ne bad leadership, bad leadership. Te su ma waxee bad leadership, I don't mean one Adama Barrow, I meant all of them. The only people ñu save right now si suma bad leadership bi moo nekk Citizens Alliance, because moom nekkutoon si coalition ak GDC, because ñoom nekkuñ woon si coalition. But all of them ñi nekkoon si coalition bi, yéen ñëpp a ñu let down. Te li si gën a métti, yéen ñëpp seen doom yaa ngi si taraanga, ñun ñëpp a ngi si taraanga. Loolu moo si gën a métti. Ñoom Mai Fatty, ñoom ñëpp a ngi si taraanga, ñu ngi am seen kër yi. Mai Fatty ay 20 million dollars kër, xaw ma ban façon kër la sampa. Xam nga, am na ñoo xam ne ñu ngi toog si pukus. Adama Barrow mansionam bi, ñeneen yaa ngi toog si pukus. Common sense, common sense. Lana ko fi jar? Lana ko fi jar? Why does it have to be so? Man awma xol bii de. I honestly don't. It makes me sick. Anyway, fii laa em. I don't want to get too emotional because maa ngi start to feel really, really sad. So I'm gonna stop because bugguma lose my cool. Dama feel really sad and mënuma understand why ñu mel niñ mel nii. Mënuma ko understand. Waaye ñun ñëpp dañu war a dig into ourselves, ñu def the right thing this time around. Def leen ko.
Def leen ko Gambia, def leen ko. Loo soo leen meree yooyu UDP, votal leen PDOIS, votal leen GDC, votal leen Citizens Alliance. Te maa ngi ñaan Citizens Alliance, maa ngi ñaan Mama Kandeh, Dr Ceesay, Banki. Xam nga dafa am certain group of people yoo xamee ne ñii dañ war a ñëw as a coalition, even suñ buggutee join UDP. Man understand naa foofu noonu, dama ko understand completely. Moo tax dama dee be fair and I like for people to understand when I'm talk, even UDPians. Dama bëgg ngeen ma dee understand even when I mention the party ne yéen a ñun yéen a tooñ or yéen a def lii, yéen a def la lii, because waxtaan wax dëgga daf si dee baax. Xam nga, waxtaan wax dëgga daf si dee baax, ñu dee mun a waxante dëgga, because loolu dafa important pour ñu mun a iron out this problem. Problème bi ñu nekkee nii, bu ñoo dunda nii, am ngeen si loxo, am ngeen si loxo. So moo tax maa dee ñaan gars yi GDC, xam nga, Mama Kandeh am nga nit, because foo naa ne amoon na 17% of the vote the last time. Mama Kandeh am nga nit. Citizens Alliance ñu ngi just door parti bu ndaw leen. Banki am na potential because am na the youths. Na gars yi gaada nañ start di waxtaan. 4 months moo des, añ leen start di gis ne yéeni neen yéen a ngee waxan, yéen a ngee waxtaan. Waxtaan leen ndax ngeen mun a save Gambia. Da ngeen am to be do this pour Gambia bi serious, pour ñu xam ne dëgga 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 yéen you guys mean business. Munu leen a bàyyee election bi mu nekk between Adama Barrow and UDP. Politique Gambia is not about Adama Barrow and UDP. It cannot be. Xam nga, ana other parties yi, ana other citizens yi? So Gambia dafa war a def ne ok, comme que Adama Barrow ak UDP ñoom foofu lañ ko fa téye, añ leen ñun ñu def suñ coalition, yéen ngeen def seen coalition. Su ko defee Adama Barrow su nekkee UDP sax dinañ ñàkk sax, waaye Adama Barrow du toog. Dinaay leen Adama Barrow. Man fii mooy bés bu ko Gambia soo leen defee lii, I don't care who is going to be, ban parti mooy nekk suñ président, waaye Adama Barrow laa bugut mu nekkati ba ñoo wax kan mooy the president of the Gambia. May dégg Adama Barrow boobu laa bugga tuta dégg after December 4th. To be quite honest with you, I don't want to hear it. If Yàlla mun nañu see dimbale, bugguma koo dégga. Waaye it's up to you citizens. Te foog naa ne yéen war ngeen a jàng ngeen enough in 5 years bu Adama Barrow, war ngeen a jàng enough, na doy. Am so dama dee feel sad, billahi wallahi talahi. Duma dee bugg a wax yéen yi, dama dee li ma dee bugg a wax sax duma ko dee mun a wax because ni ma dee feel daf dee métti. Dama dee feel so waay yow fi ma dee yóbbu du dee baax. So dama leen ñaan, Gambia deserve better. Suñ doom yi dañ deserve better. We deserve better. Xam nga lii metti na de. Anyway, suma auntie Tamara, billahi dafa sad, sad na torop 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 torop. I really can't do this anymore. I can't. After this 5 year, after December 4th election, man, I'm out of Gambian politics, to be quite honest. I can't do this. Mënatuma see myself I'm talking for Gambia or even my opinion. I wouldn't even bother with my opinions because dama am enough then. I don't want to spend the next, fi mu nekk nii maa ngi in my 40s, understand nga? I'm in my 40s now. I don't have time pour ne maa ngi xeex ba gën a béjaaw béjaaw yi sax. Soo gisee sax xëj na li ma leen a wax ni yu ndaw yi génn nii, xëj na soo gisee mu gaaw a génn nii sax, it's because of ne stress yi Gambia. Xam nga, dama for the 5 years yi am nii yëpp musuma bii di stress, waaye Gambia dafa def, dafa ma teg stress boo xamee ne man musuma feel like ne I cared this much, musuma xam ne I cared this much. Xam nga, te bëgguma def lii nii in the next, after 5 years like this, because I don't want to spend my life, xam nga, daf la dee teel a màgget loo, daf la dee teel a stress, daf la dee teel a def, xam nga, drain and all that stuff, and I don't want to do that because I don't have to feel like that. Yàlla dimbali na ma, alhamdulillah, I have a good life. Xam nga li ma miin, xiifuma, maruma, jooyuma dara, ñeyuma suma benn moroom si tus tas nag. Du loo sol, du loo am, Because loo sol mun naa koo sol, loo am mun naa koo am, loo def mun naa koo def. Trust me, I can. Because ñàkkuma ko. Déggu la lu ma ne naa wax, yàkkamti naa sax certain things am ba mun a dem tasaare suma xaalis bi. Dama bëgg a start di tasaare because life waxut ma ne ma yow danga ok comme time boobu ni ma daan planning. Dama plan bi maybe when I'm, xaaral ma plan ma dajale, xëy na su ma amee ay 50s yooyu ma start ma dem, xam nga, enjoy suma xaalis bi yooyu noonu. Waaye léegi dee bi ma dee gis, dangaa toog 2 days nga dee. Ñeneen dangaa dégg dégg ku am nii dee na. Loolu daf ma tax ba nga xamee ne it's not important anymore pour ne yaa ngi dajale, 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 dajale. For what? For what? Loo xamee ne nekku dafa last forever. Dafa am time frame la, time frame between now and list lu ndaw nga si dee teg mu jeex. Kooku dafa war a xalaat dee lu gaaw si lu gaaw. Man nii laa dee def every single day su ma jógee yee dama dee waaw alhamdulillah ne ah alhamdulillahi rabbil alamina, jóg naa, maa ngi tëddaati. Yàlla ndig ragal ni ma dee waxee suma borom bi sax man duma ko dee understand léegi. Dama ko daan def de, waaye léegi la uppa parce que dara ma ko jaralut. So xaalis yi nii di maa dee gis nii, man duma dee ñee nit oo di la, xam nga, I don't pay attention to it because dama ko dunda, dama dunda xaalis. Xam nga li ma la naa waxal nii, man xaalis tiitalut ma, yëngalut ma. Things daf ma du dee tiital. Bi ma munalee suma ba di bi ma jógee Gambia ba ñëw Europe, musuma xiif, musuma mar, musuma nama tustas. Fu designer baaxee sol naa ko, fu lu baax demee def naa ko, dugga si shop spend suma ay thousands of pounds. Waaye léegi jaratut ko, dama mag léegi. Xam nga, maa ngi gis light ine ndeysaan, loolu jarut ko woon ay lii ndeysaan. Xam nga, xeli xalel, xeli xalel. Léegi mag nañ, moo tax nañ leen def ndànka. Politicians yi def leen ndànka, jarut ko. Xaalis bi yëpp di prise paras di spend xaalis bii nii yëpp, ngeen a spend millions yi yëpp, di sàcca millions yi yëpp. Xëy na yow 100,000 bi sa doo ko si cop, balaa nga koo jeexal nga dee. 100,000 bi, because xam nga nit benn biir nga am, nit benn biir moom nga am, benn yaram moom nga am. Mënuloo sol too many things. Sooy sol yére every single day sax, yow queen yeeg, kings yeeg, prince yi, princesses yi, celebrities yi, soo nekkee Europe yooyu noonu du dee fees sa bët. Danga gis celebrities yi ñuy sol designer, ñuy sol yére yi every day, ñu ngi sol loo xamee ne yow ba nga dee doo ko mus a sol. Danga gis soo loolu noonu daf la dee tax ba nga xamee ne dangaa ne waaw, man lii lan ko fi jar, man xaalis bi yëpp lu ma koo doyee. Xam nga, dafa amoon suma benn xarit, balaa maa dem, just to make this story short, suma benn xarit bu ma xamoon, you know, dafa amoon this guy that kum xamoon, kii mag la, waaye mag bi man time boobu noonu understand ma lu tax mu doon dee def loolu noonu. I did not understand it then. Xam nga, ma ne waaw, kii ne lu tax mu dee def lii all the time? Waaye kii dafa amoon xaalis, am xaalis bi nga xamoon ne man sax dama daan enjoy si xaalis bi. Xam nga, suma xarit bi dafa amoon kum xam koo xamoon ne kooku noonu daf dee mun a ekkati ay, daf dee ekkati ay credit cards, ay 10,000, 20,000 pounds. Ñooy dem si shop yaaxa pound, dañ dee dem bitig bi. Gis nga comme Pretty Woman, xam nga na ngeen ne seetaan Pretty Woman ak yooyu noonu, comme Pretty Woman dañoo dem si bitig. Dama ko bañ ba man noonu laa spoilé woon at that time. Xam nga, price tag nii, comme di xool price si mbuba. I don't watch, man duma dee seet price mbuba time boobu noonu, doo toog di xool mbuba bi ñaata la cost or what not. Maa daan wane ne waaw, kii la na tax mu dee jël xaalisam bi nii di ko spend nii si suma xarit bi. Ma ne te kooku suma xarit la woon, waaye daf dee ni fari suma xarit la woon, waaye moom daf dee spend xaalis, daf dee spend xaalis. Dama daan wane ne waaw, kii lu tax mu dee spend xaalis bu bari bii nii yëpp si jànxa bii nii every time? Te su ko dee spend daf dee mel ni comme ne jànxa bi am naka moom góor bi daf dee mel ni xaalisam bi du dee jeex. So benn bés I could not help it, ma laaj suma xarit bi, ma ne ko waaw, lu tax kii dee moom mu dee spend xaalis bu bari bii nii yëpp? Xanaa kii amut family or du dee xalaat ne dafa need to save? Mu ne ma kii jarut, kii naka la tuddaati, lum la dee wax moo nekk ni moom lum des si àddinaam dafa bugg a lekka xaalisam bi yëpp balaa moo dee, because dafa am lu bari.
Góor googu noonu dafa am xaalis, am xaalis, am xaalis ba nga xamee ne after daf daan jël, su joxee suma xarit bi, su ko joxaan kaadam bi ne ko demal nga def lu la neex. Suñ demee si shop bi, ñooñu noonu dañ ko dee bañ, de ko dee call ne ko, "Ah, am na ko fi ñëw de, mu ngi téye card bii neen, are you sure ne card bii neen is safe pour lii?" Mu ne la waa, bàyyi leen, bàyyi leen ñu spend. Suma xarit bi lu ko neex la moo jël. Ma ne la man si suma bopp sax dama daan enjoy si xaalisi kooku bi, mel ni comme ne man, because time am bi jeex na, lim dese si àddina bareetut. Soo niidut xaalis boobu noonu yi, because du dee yóbbuwaale ko. Soo lim doon def moo nekk ne dafa bugg a enjoy xaalisam bi balaa moo dee. Soo xaalisam bi yëpp daf ko den end up di ko jël, di ko waste, di ko maye thousands in thousands, waxuma la in hundreds, in thousands of pounds. Waaye xaalis dafa am time, dafa am limit. Xam nga, dafa am fi nga ko dee mun a spendee mu nekk digga, nga spend ko, nga really enjoy ko. Waaye su passé loolu noonu, soo demee ba sa 50s yi, waxuma 50s màgget nga, waaye to be quite honest, 50 dunda nga lu bari. Doo dem fan ngaa dem, doo dem club, fooy club, soo demee club sax, ban façon club ngaa dem? Ngaa dem si more mature club. Soo demee si club bi, looy naan benn, soo naanee sa can drink o nga naan suma maas gi, ñu naan suñ benn butéeli Vimto, then yow loo si mun a lekka? Lan ngaa lekka ba loolu noonu mu mun a nekka millions of millions? So xaalis dafa am limit. Waruloo ut xaalis ba mu over ba mel ni comme kuy jaamu Yàlla. Man yi ñoo ma dee naxari. Gambian bi danga toppa xaalis di ko toppa politicians yi, maa si Adama Barrow yi ak Yaya Jammeh yi. Maa moom lii yëpp, billions yi yëpp man maa ko moom. Man ba suma seti seti setaat setaat seti setaat, ñoom ñëpp du ñaaka. Waaye majority of Gambians yi ñëpp a ngi ñaaka xaalis yi jàmbur. Anyway, xaaral ma bàyyi leen ma dem. Fii laay em because man moom duma dee mun a understand. Ama xiif, ama sona. Anyway, I love and leave you ba beneen yoon. Waaye hope ne Yàlla daal defal ñu jàmm fi mu nekk nii si Gambia, ñu am liñ bugga si biir Gambia, because lii moom digga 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 dafa uppa, uppa na. Thank you.